Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min alsheytaani rajim. La xawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim. Alhamdulillahi allazi bi izzatihi wa jalaalihi tutimu saalihaat. Wassalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, seydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Yaa ayuha al ixwa wal axawaat, nuxayikum bi azka taxiyati al islaam. Naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yu tedd yi, ginnaaw ba nu tàmbalee yëkki sunu kàddu ci sunu turu Boroom subhaanahu wa taala, ñu ngi am mbégte di dellu siwaat ak yéen fii ci rajo Jàmmalaay FM ci seen émission waxtaane xutbay Seydina Limaami Laahil Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Muy émission bu ñu leen di amal àllarba bu jot ci 20h30, waaye ngeen di amaat rediffusion bi 17h30 ci bésub samedi. Fa tabarakallahu, ki leen koy amal di seen mbokk Ababacar Laye. Ni ngeen ko xamee nag, fan yi ñuy am ñu ñuy dalal ci émission bi ngir di sottante ak ñoom ay xalaat, ngir it ñuy mën fa tabarakallahu di laay biir auditeurs yi ci seen xam-xam. Xutba yi nag, ni ngeen ko xamee, dafa yaatu. Firi nañ ko fi ay yooni yooni yoon, li ko tàmbalee ci njalbeen ba ba ci fa mu jeexe, ba dugg ci xutbay Seydina Isaa Ruuhullaahi alayhi salaatu wassalaam. Ñu tàmbali woon nag di ci jukkat ay tomb, di ko jàngat ak jaam Yàlla yi. Foog naa ni waxtaane nañ fi tomb yu bare bare bari, ba bi ci mujj biñ doon waxtaane mooy feebari ruux ak ay saafaraam. Macha Allah, auditeurs yu bari rafetlu nañu waxtaan woowu. Ñu amoon ci invité yu tedd di Oustaz Ahmed Laye bu Cambérène, ñu ràññee ko ci Daara Muxlisin gëm tey sellal. Waaye it ñu amoon ci invité bu sell bu tedd, ñu koy wax Sëriñ Daawda Laay Ñang. Fa tabarakallahu, ñu bari ràññee taxawaayam ci Nuurul Mahdi. Këram Yàlla dogal ne foofu la siège Nuurul Mahdi nekk, ca daara ja foofu la ñuy daje samedi bu jot di fa waxtaan. E fa tabarakallahu, ci lépp loo xamante ni rek luy jëmale diine ji kanam la. Waaye it moom Sëriñ Daawda it mu am taxawaay bu am solo it ci daara Muxlisin. Kon fa tabarakallahu, ñoom lañu leen indiloon àllarba bële weesu. Waaye ni nu leen ko waxe woon, thème bi dafa yaatu, ba looloo waral fa tabarakallahu ñu dellu siwaat ak ñoom tey ci daara ji ngir ñu gën a faram fàccewaat thème boobu muy feebari ruux. Waaye feebari ruux buñ ko waxtaanee it, laajoon nañu leen lan mooy ay saafaraam. Macha Allah, ñi ko déglu ñépp rafetlu ko. Waaye tey dañuy am beneen laaj Bu ñu leen di laaj, laaj bi ñu leen di laaj mooy feebaru ruux boobu ban jeexit la mën a def ci askan wi? Gis nañu ne ndekete kon ruux dina feebar ni jëmm di feebare. Ñu waxoon ne bu jëmm ji feebaree kat, xel mi yëpp dafay dem ci kër docteur, muy médecin, moo xam médecin généraliste la, moo xam médecin cardiologue la, waaye médecin bi ca la mu spécialisé wu ci jëmm ja, dinañu ko seeti ngir mu indi ci saafara. Ñu ne xel bu feebaree it dinañ seeti psychiatre, ndax am na docteur yoo xam ne ñooy faj feebaru xel. Waaye ruux nag bu feebaree, nitu Yàlla ka lañu am ci moom yaakaar ngir mu faj jaam Yàlla bi nga xam ne ruuxam dafa feebar. Ñu ne ruux bu feebar nag dafay am jeexital ci jikko doom aadama bi, am jeexital ci ay jëfam. Fa tabaarakallaahu, ci la ñuy xàmmee nit ku am feebaru ruux. Am ñu koy firee feebaru xol, ndax ruuba lépp lu ca nekk rek am jeexital ca xol ba. Fa tabaarakallaahu, ñu ne kon nit ki dafay am solo ci mu xam ne ruux dafa dina feebar, waaye it ci mu xool boppam ndax moom fa tabaarakallaahu feebaru ruux yooyu mucc na ceem déet. Ñu gis ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam addu woon na ca ci xutbaam yu tedd yi, mu ñu ci artu it. Ndax mi ngi wax ci xutbaam ne: wa uusikum bi tarkil xiibati, maa ngi leen di dénk ci bàyyi jëw, wa namimati ak rambaaj, wal kazibi ak fen, wal xiyaanati ak wuruj, wal xikaayatil kathirati ak nettali gu bari, li xayri muhibbikum ci ku dul seen soppe, wal xasadi ak kiñaan, wal bu'di ak nay, wal kibri ak rëy, wal ujbi ak aaw, wal riyaai ak ngistal. Mu ne nag na ngeen fexe dañtalu, na ngeen fexe buddi mbooleem jikko yooyu ci benn bu ci nekk bu nekk ci yéen. Moo tax mu ne kon wax li soo na ngeen sellal lillaahi ñeel Yàlla al amal seen jëf. Kon fa tabaarakallaahu ñu gis moom ni mu ñu limale feebar yooyu nga xam ni mooy feebari ruux. Ndekete feebar yooyu benn bu la ci dal moo lay gën a sonal sax feebar yi nga xam ni mooy feebaru jëmm. Ndax buñ ci jëlee misaal ci benn ci feebar yooyu, lu demee ni ki kiñaan, ñu ne kiñaan képp ku ko Yàlla nattoo feebar boobu nekk ci yow, jamono joo gisee nit nekk ci xéewal ak ci teraanga rek yaa ngi ci mbugal, yaa ngi ci nattu, yaa ngi ci xol buy metti. Mu ne kon way kiñaan jamono ju nekk rek mi ngi sonal ruuxam, mi ngi sonal boppam, ci kaw mi ngi gis doom aadama nekk ci teraanga. Mu ne ndax way kiñaan dafay bëgg nit ñépp nekk ci coono, nekk ci nattu, nekk ci safaan.
Te nag sunu borom fa tabarakallahu ay xéewalam du jeex, te ay xéewalam jaam Yàlla yi rek la ko jagleel. Kon ñu gis ne feebar yooyu benn bu la ci dal rek am nga coono àdduna. Lu mel ni ki ñàkk doylu, te sunu borom di wax ne innal insaana laka nuud, nit daal dafa ingrat. Ñàkk doylu ku mu dal am nga coono goo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Ndax lu la nit defal ci àdduna danga naan maa ko yeyoo, lu la nit defal it nga ne waroon na ko dolli, ba ci xéewalu sunu boromee sax dootoo ko gisati. Sa bët dafay muuru ci xéewal yi, waaye sa bët dafay tegu rek ca la nga ñàkk. Xoolal mbugal googu ak nattu googu ak coono googu nit di ko dundee, te nag am na ñu koy dund. Te Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam sang ba waxoon nañu ne wér ak doylu koom la gu boroom yëgul. Mu ne wér ak doylu nee na koom la gu boroom yëgul. Kon nga gis ne feebaru ruux yooyu dafay def jeexital ci nit ki, ci indil ko coono ci dundam. Dundam du neex, xelam it du dal, ndax feebar yooyu nga xam ni moom la làmboo muy feebaru ruux. Bu ko defee fa tabarakallahu dafay def jeexitit ci fa nga xam ni mooy milieu ba muy dund. Moo tax tey laaj bi nekk jeexital bi nga xam ni feebaru ruuxu doomu aadama yi am na ko ci société bi ñuy dund. Moo xam communauté bi la, moo xam réew mi la, moo xam sax famille bi la. Ndax da ngay dégg gis nit ñoo xam ne dañ naan leen nii kenn mënula dund ak ñoom. Bu ñu xëyee suba ba ca ngoon dañuy teg nit ñi fitna. Ku ñu jëflanteel ku ne rek fa tabarakallahu indil la fitna. Te ñu gis ne ndekete kiñaan googu sax dafay indi nooneel sa digganteeg nit ñi, dafay jur inimitié sa diggante fa tabarakallahu ak nit ñi. Benn bindkat bu mag, ndax waxtaan wi dinañu indi dimension religieuse bi, ci la ñuy xaar oustaz Ahmed, waaye dinañu indi dimension scientifique bi, ci la ñuy xaar Serigne Daouda. Moo tax ñu def ay gëstu yoo xamante ni fa tabarakallahu ni ko diine indee ak it gëstu yi nga xamante ni fa tabarakallahu ni ko yenn boroom xam-xam yi indee. Ci yenn gëstu yi sax dem nañ ba gis ne imaam Aliyun karamallahu wajhuhu wax na ne feebaru ruux yooyu ki mu dal, feebar ba ci moom la jóge, waaye it saafara ba it ci moom lay jóge. Mu nuy delloo ci analyse bi Sëriñ Daawda defoon ci sunu waxtaan wee weesu. Mu ne kon kiy neex a faj mooy ki am prise de conscience ci ne feebar na, feebaru ruux, ba pare nag am volonté it faju ci feebar boobu. Nga gis na kon li tax waxu sëñ Daawda boobu am pertinence mooy nit réere na sax ni ruux dina feebar faf. Xam nga kon ki réere ni ruux dina feebar, kooku du xam ne kon moom sax ruuwam feebar na ba muy def yitte ngir faj ruuwam. Kon effort personnel boobu, effort constant boobu nga xamante ni moom la nit ki war a def ngir faju, te jamono ju fajee feebaram yooyu ba wér ci péng rek dundam daal dee neex ci àdduna. Kon fa tabarakallahu moo tax imaam Ali karamallahu wajhuhu waxoon ne nit ki na xam ne la kay feebar ca moom la jóge, waaye it la kay saafara it moom ci boppam lay jóge mu saafara boppam.
Boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Alexis Carrel, di un grand psychologue, mu wax ne li ñuy wax kiñaan moom dafay indi delloo ginnaaw ci am réew walla ci am communauté. Ndax kiñaan bu xasee ba nekk ci am communauté, nee na kenn du avancé ti, kenn du jëmati kanam, ndax dafay doon làmbi golo. Làmbi golo, ku jóg rek daanu, golo yaa ko moom. Mu ne kon kiñaan baaxul ci société, ndax doo bëgg kenn ko avancé. Mu ne noonu it lay faagaagale ña nga xam ni nekk nañu ci société ba, am ay potentialité ngir jariñ société ba, ndax du nu la may foo épanouir, du na la may it fa nga mën a jariñ sa société, ndax gisu nañu ne Yàlla may na la xam-xam, wala Yàlla may na la capacité, wala Yàlla may na la potentialité, yet yëpp daal day jóg bëgg dal sa kaw. Mu ne moo tax société boobu, fa tabaarakallaahu, da ngay gis ne du doon mukk société buy avancé. Beneen boroom xam-xamit defoon ci gëstu, mu wax ne boo xoolee réew yi nga xam ne tey toll nañ fenn ci développement, mu ne réew yooyu ñu ngi dund lan ñuy wax culte de l'élitisme, bi maanaa ña am xam-xam, Yàlla dénk leen ak xereñ, nee na ñooñu ñooy jiitu, te it ñooñu fa tabarakallahu ci la ñuy ñooñu la ñuy promouvoir ci lépp. Nee na foofa médiocre yi amuñu fa place. Mu ne waaye réew yi nga xam ne nag mooy réew yi dellu gannaaw, nee na foofu c'est le culte de la médiocrité. Ndax boo xoolee daanaka peuple ba dafay refléter ca ña nga xam ne mooy ña leen jiitu, ndax ña Yàlla may capacité, may leen potentialité, du nu fa mën a épanouir bay jiite peuple booba. Moo tax nga gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na ni xeet woo gis rek njiit ba nu mérité la ñuy am. Moo tax léeg-léeg da ngay gis ba ci kuréel yu ndaw yi nga xam ne sax ñu ngi koy gis, ña fa nekk waroon mën a am taxawaay, boo xoolee dañu leen di xeex ba boo xoolee dañuy daal dee fa tabarakallahu def la ñuy wax démission. Da ngay xool ci kuréel yi, da ngay gis naan waaw ani diw, ñu ne la waaw diw day déggatuñu ko ci dara. Waaw lu tax déggatuñu ko ci dara? Ndax jugoon na am yéene ngir def lu baax, ngir indil communauté ba loo xam ni fa tabarakallahu moo leen di jariñ, waaye yet yi daal dee jóg ba mu dem fa tabarakallahu daal dee toog jàpp njàmburam ngir mucc. Kon nga gis lu mel ni ki kiñaan, kon ndekete dina am jeexital boo xamante ne ni jeexital bu doy waar la ci société. Ba boo demee sax léeg-léeg ci yenn dëkk yi, da ngay gis sunu mbokk yi nekk Ndakaaru dem ba Yàlla dimbali leen ba nu am réussite sociale, bu ñuy delluwaat ci seen dëkk yooyu dañuy moytu dem fa di wane lenn loo xamante ne nii rek dafay wane réussite sociale bu ñu am fii ci Ndakaaru. Da ngay dégg ñu naan la dëkk sàngam kenn ñemewu faa tabax taax. Loolu da nga koy dégg. Li tax kenn ñemewu faa tabax taax mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ak ñàkk ni tuut kon mu doon ak yéeféer. Ndax ñàkk dina yóbbu nit ki léeg-léeg ci soxor ba doo bëgg kenn ku am. Ba nga gis ne ku am réussite sociale ñëw ca dëkk boobu sax daanaka dinañu la xeex, faagaagal la, dugg ci buxaaba yi ba Tabaarakallaahu xeex la ci moyen yépp ba nga ñàkk xéewal yooyu nga xamante ni fa tabaarakallaahu amoon nga ko. Kon nga gis ne ndekete bu ñu jëlee feebar ni muy defee jeexit ci société, boo xoolee réew yi di dépenser lu bari ci santé ngir seen peuple ya wér, ndax peuple ya ñi Yàlla dogal ñu dëkke ko ñoo ko mën a tabax, ñoo mën a tabax réew ya, peuple ya ñoo mën a tabax réew ya ba réew ya développé. Waaye bu peuple ba feebaree rek, da ngay gis ne kon ñu tabax réew ma dootul mën a am. Ci noonu it ngay gisee ne kon société wala am réew buñ feebaru ruux ya baree rek, Yàlla dafay def ni fa tabarakallahu réew yooyu du ñu mën a avancer, du ñu mën a jëm kanam. Xam nga bokk na ci feebaru ruux lu ñuy wax alkaslu, muy ak tayal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ñaanam daan na wax ne Yàlla na ma Yàlla musal ci ak tayal, ndax ki tayal du liggéey, te am réew liggéey moo koy jëmale kanam fa tabarakallahu. Moo tax ñu joxe woon exemple ci ñaari feebaru ruux yooyu nga xam ne mooy kiñaan ak tayal, ci ni mu mën a delloo am réew gannaaw. Kon ñi ngi jël laaj bi di ko delloowaat sunu invité yi, muy oustaz Ahmed ak oustaz Daouda. Kon ñu ñaan sëñ Maxtaar mu indil ñu tuuti zikkër, bu ko defee ñu jox kàddu gi sëriñ Ahmed, bu daaneelee incha allahu ñu jox ko sëñ Daouda. Foog naa ni tey dinañu am tuuti temps bu nu ubbilee auditeurs yi, ndaxit ñu taataan ci ñoom it fa tabarakallahu seen xalaat ci laaj bi. Sëñ Maxtaar, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La xawla wala quwata illa billahi al aliyul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw ba nu ubbee ko ci sant sunu borom, di julli ci yonentam bu tedd bi, ki nga xamee ne Yàlla da koy yónni muy yërmandey àddina ak alaaxira. Yàlla yónni ko it ngir mu yeesalaat jikko yu tedd yi. Ñu ngi julli ci moom ak di sëlmal ci moom, di ñaan sunu borom yal na Yàlla defal nu jàmm, Ñu ngi ziyaar tamit sunu xalifa Seydina Abdullah, di ñaan sunu borom yal na Yàlla doolee guddal ay fanam, yal na Yàlla doolee wéral ay cëram, yal na Yàlla doole ko fee yàggal ci kanam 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 ci mbaaxu Yàlla ak yërmandem ci barkeb Seydina Limaamu Laahi alayhi salaatu wasalaam. Di ziyaar it njabootu Seydina Limaamu alayhi salaam gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak saxaaba yi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam yëpp. Di ñaan sunu borom Yàlla nu Yàlla defal aafiya ak tawfiix. Di ñaanit wërsëgu diine wi nu Yàlla jox, Yàlla nañ ko muuruloo àddina ak àllaaxira. Di ziyaar Sëriñ Mbay ak Sëriñ Daawda ak Maxtaar ci jotaay bi nga xamee ne Yàlla def na ci coobaram ñu seq ko. Te di sant Yàlla ala kulli xaali, te di wax ne tomb bi nga xamee ne moom la ñu tàmbali woon te ba tey jii jeexalun ko, te mu nekk tomb boo xamee ne buñ ko doon topp ba fi sunuy dunda yamit du tax mu jeex, ndax dafa yaatu lool. Li tax mu yaatu sax faf loolu moo taxoon Yàlla yónni yonente yi alayhimu salaatu wasalaam. Ba yonente yi jeexee, ñi leen uutu ca góori Yàlla ya, ca saxaaba ya, ak ñi leen topp ci boroom xam-xam yi, ak ñi topp ñooñu ba tey jii ba keroog péncam Yàlla yi taxawit, képp kuy liggéeyal Yàlla ci kaw suuf ci tomb boobu rek ci la sa mission aju. Kon loolu moo tax ma ne tomb la boo xamee ne du jeex, waaye lépp loo gis rek am na bopp, waaye boppi mbir yépp nag moom mooy li nga xamee ne moo di diine lislaam, mooy jëmmi mbaax yi sunu borom gi mu baaxee jaamam ñi. Waaye jëmmi mbaax googu it am na xol, xol boobu bu dundee rek jëmm ji rafet. Jëmm jooju nag, xol boobu moom mooy imaan, mooy gëm Yàlla, gëm gu wér te dëggu. Yàlla defal nu ko. Waaye xol boobu it am na ruux goo xamee ne moo koy branché ba muy mun di yëg fa mu war di yëge. Ruux googu nag moom mooy li nga xamee ne moo di ixsaan. Muy ñetti taxawaay yooyu yépp nag sunu borom ci mbaaxam dinu ko jàngalee ci yonentam bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ci démb ak tey. Mu mel ne moom mooy seetu bi nga xamee ne moom la Yàlla teg sunu kanam ngir ñun bu ñu xoolee ci moom mën a gis sunu bopp. Waaye bu ñu gisee sunu bopp ci biir seetu boobu it dinañu mën a gis lan mooy sunuy ayib ba mun caa jéem sunu kemtalaay kàntan ba Yàlla dimbali nu ngir mu mun a deñ. Waaye bu ñu xoolee ci yoonu mbaaxit dinañ gis ci moom loo xamee ne dinañu leer na ne lii kat dabaguñ ko ci moom, ñu jéem kaa sàkku ngir roy ko ci ba mën a àgg fi nga xamee ne moom mooy dëgg-dëgg taxawaayu jullit. Xanaa rek moom mooy le libaas ñu ngi doon wax mu ne lu teenoo labat mbaaxam nga, mu ne bay weesu dënd bi. Mbaax gi ci moom nan ko labat, nanu koy jeex, nanu koy topp, nanu koy xemmeem, nanu koy ut, nanu koy ut ba weesu dënd bi. Loolu nag wax ju yaatoo yaatu yaatu la. Waaye mu mel ne tey duma sori ci wàll woowu, dafa am ñetti tomb rek yu may jël ci li Oustaz Mbaye wax léegi ci feebar yi nga xamee ne moo mën a sonal nit. Ndax waxoon naa leen ci waxtaan wi weesu, Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam ci xutba bi dafa tudd fukki jikko yoo xamee ne ku mu nekk ci yow mën a koo sell.
Mën a goo àgg ci maxaama bi nga xamee ne mooy maxaama ixlaas. C'est moo tax waxi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam jar na di seetlu bu baax a baax ak di ko settantal ngir mun kaa dégg. Nit jàng na ko ba sonn te du ko dégg. Gis nga bi sang bi alayhi salaam limee jikko yooyu noonu, fu mu daanelee wax ji mooy wax li suulillaahil amal, jëf yi sellal leen ki ngir Yàlla. Mooy maanaam mu ngi lay wan ne jikko yooyu fekk dañul ci jaam bi du mën a am li nga xamee ne mooy maxaamatul ixlaas. Waaye it ba mu jeexalee loolu ba pare mu naan walaatu saafilu walaatu daabiru wala tanaazu, yaa ngi dégg, bu leen suufilante, bu leen di gannaawante, bu leen di nangam ak nangam. Yooyu yëpp ba ko sang bi alayhi salaam di daaneel wax jooju tamit dafa ne kuunu ibaadallaahi ixwaana, nekk leen di ay jaami Yàlla te nekk di ay mbokk. Mu lay wan ne tamit nit ki feek defaroo sa digganteeg say morom jullit ba mu rafet ca ni ko Yàlla gërëmee, mën a goo àgg ci maxaamu Abdoulaye bi nga xamee ne foofu la yàllay amee, foofu la yàllay jaarale ngërëmam ngir mu mun a agsi ci jaamam. Kon jikko yële bu dañee, yooyu ne jikkoy nit ki la ak boppam, nit ki dina àgg ci maxaamu bi nga xamee ne moom mooy dëggi-dëggi ixlaas. Waaye yi nga xamee ne nag ay mbubbalo yu nit ki war a summi digganteem ak moroomam ngir jëmmi sunu borom nag, foofu la di jaam bi di amee maxaama yi nga xam ne mooy maxaamatul ubudiya, muy maxaamatu Abdoulaye bi nga xamee ne ci la jaam bi di jaare nag ngir mën a tafoog boroomam ba am ngërëmam. Yal na Yàlla dimbali nu ci. Waaw, ci jikko yooyu ne dama siy jël benn rek, muy li nga xamee ne moom mooy rëy. Yàlla nu si Yàlla musal. Yàlla dafa ne ci Alxuraan mu ne ca sootul xasas, mu ne tilka daarul axira naj'aluha lillazina laa yuriduna uluwan fil ardi wala fasaadan wal aqibatu lil muttaqin. Yàlla nee na gis nga këru àllaaxira gële, ña fa am cër, Yàlla nee na ñaar kese la: ñi nga xamee ne daawuñu sàkku di rëy rëylu ci kaw suuf, ak it ñi nga xamee ne daawuñ fi def lenn loo xamee ne day jur ak yàq. Ba yàllay daaneel aay bi mu ne nag mujj gu rafet ñeel na ñi ragal Yàlla te sax ci. Kon da ngay gis ci aaya bi Yàlla sunu borom mu ngi ciy xamal jaamam ñi ne képp kuy rëy rëylu rek amoo cër ca moom. Yàlla nu si Yàlla musal. Mu joxe misaal ci loolu, benn waay dafa ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi toog. Yonent bi ku Yàlla mayoon la ñaari melo yu am solo, muy al haybatu wal waqaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni ko Yàlla tëggee ci jëmmam, personnalité bi ci moom, taar bi ci moom, kéemaan yi ci moom, yenn saa yi nit da daan jàkkaarloo moom sax mel ni ko affolé. Benn bis benn waaye dugg si xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mënatul téye boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko hawwin alayka fa innama ana Ibnu imraatin kaanat taakulul xadiida. Yow defal ndànk, dalal, man nit kese laa. Xanaa xamuloo ne sax man maa doon doomi, man maay doomi jigéen ji nga xamee ne da daan lekk ay seel, daan lekk ay seel. Loolu lépp nag mu ngi lay wan ne rek mu ngi bëgg jaam bi ak képp koy jëflanteel nga xam ne nit dong la, nga bañ kaa weesule nit, waaye nga bañ kaa ëppale nit tamit. Loolu lu am solo la ci nit. Waaye nit it war na fexe jikko woo jikko yooyu ba nga xamee ne ku mu jëflanteel rek nga xam ne kii kat ku nite la, parce que nite googu moom la Yàllay xaar ci nit. Yàlla sunu borom day bind nit def ko muy nit, waaye ak nite nag nit ki nit moo koy liggéey ci boppam, nit moo koy liggéey ci boppam ba mérité nite googu. Te bu fa nit ki àggee nag ci lay nekk al insaanul kaamil.
Bi nga xamee ne li Yàlla soxla woon ci jaamam yi fii ci àddina, moom mate na ci moom. Waaye benn nitu Yàlla dafa nettali mu ne dafa dem Makka aji. Ba mu ajee fa ñuy tawaafee Kaaba ga, mu daal di fay gis kilifa gu mag goo xamee ne mu ngi ànd ak ay dagam, maanaam mu ngi ànd ak ay jëwriñam yoo xamee ne ñoom ay taalibeem lañ, ñoo topp ci ginnaawam. Waaye nee na ba nit ñi wër Kaaba gi di tawaaf, kooku moom taalibe yaa ngi koy escorté di ko xàllal yoon wi ngir mu mun a tawaaf. Nee na ba ko defee ma xool ka kii kat place bi nga xamee ne nit ñi dañ fay war a toroxlul Yàlla, suufeel fi seen bopp ak seen jëmm ngir Yàlla, moom mu fexe moom ba ut fi ay taalibe yoo xamee ne dañ koy xàllal yoon weeg naan gaañu puus leen nag, def leen nii, def leen taxawee leen ne li sëñ bi dafa war a jàll. Nee na ndeysaan ma daal di koy ree. Waaye ñu demaat ba beneen jamono, nee na ñu dajewaat ci dëkk bi nga xamee ne foofu la kilifa ga dëkk. Nee na ma daal di koy gis ci benn kaw benn pont bu nga xamee ne fa la nit ñiy jaar di jàll. Waa ji ci boppam Yàlla toroxal na ko ba mu dafa wëlbatiku yor mbuus di yelwaan. Nee na ma daal di ñëw ba ci moom nekk kii du diw, mu nekk ahankay. Mu ne xanaa du yow yaa nekkoon ci Kaaba ga, gaa yi di la xàllal yoon ngir nga tawaaf? Mu ne ko man a kay. Mu ne ko waaw, melo wële ak melo wi dafa wuute lool. Mu ne ko xam nga lu tax mu uute? Mu ne ko déedéet. Mu ne fa nit ña war a wàcceewee seen bopp toroxlu Yàlla ngir Yàlla, dama faa rëy rëylu. Waaye fii nit ñi war a yëkkatee seen bopp nag, mu ne sama borom suufeel ma fi. Kon nga gis ne sëñ bi loolu lu jar a bàyyi xel. Ma ne lu jar a bàyyi xel la. Ba nga xam ne nit ki daal foo mën a nekk rek, del suufeel sa bopp ngir jëmmi sunu borom. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wa maa tawaada ahadun lillahi illa rafaahu llah. Amul kenn koo xamee ne ci jaam Yàlla yi dina suufeel boppam ngir Yàlla, mu ne lu dul ne sunu borom dina koy yëkkati. Mu ne wa man tawaadaa lillahi darajatan rafaahu llahu taala darajatan. Mu ne ku am daraja wàccee ci sa bopp ngir Yàlla, mu ne Yàlla yi mi amee daraja yi nag yëkkati la ci ay daraja. Nee na Yàlla du dañ di la yëkkati, di la yëkkati, di la yëkkati xattaa yaj'alahu fi a'la illiyin. Nee na Yàlla dina la yëkkati ba teg la fa nga xamee ne mooy fa gën a kawe ci àjjana yi muy illiyin. Mu ne waaye nag wa man takabbara ala llaahi darajatan yada'uhu llaahu darajatan xataa yaj'alahu fi asfali saafiliin. Mu ne képp koo xamee da ngay ngand ngandalu, di rëy rëylu ak di bàkku, moo xam la ngay bàkkoo xam-xam la, moo xam alal la, moo xam ak taar la, moo xam doole la, moo xam ak juddu la, mu ne sunu borom dina la wàccee, di la wàccee, di la wàccee ba boole la ci ñi gën a suufi bu ëllëgee ci biir safara jahannam. Yal na si Yàlla muccal. Kon daal suufi suufeelu am na solo lool, waaye rëy rëylu it musiba la. Ñaareel bi ci li nit war a gën a mën a daw, ndax dafa bokk ci li màbb jëfi jaam bi ak li koy yàqal àddina ak àllaaxira, mooy li nga xamee ne Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci biir, muy al ujbu, naw say jëf. Waxkat bi nee na al ujbu yaakulul xasanaat kama taakulu annaar alxataba. Mu ne naw say jëf, naw sa tolluwaay, naw la nga doon.
Mu ne loolu day tax sëy yu baax day seey ba jeex tàkk, comme ni nga xamee ne bu nu jëlee woon tey ay matt sànni ko ci biir safara, ni ka takk-takk bi di lekke ba mu jeex, noonu la ki ñaw nekk ki naw ay jëfam, naw ga mu naw ay jëfam, noonu la naweel googu noonu lay lekkee sëy yu baax bu mu jeex tàkk. Parce que dafa am benn nitu Yàlla bu romb benn kilifa. Li ma lay wax sax ci réew mi fii la xewee woon. Mu romb benn kilifa, mu ne kilifa ga: yow mii day ñu nga la jéng ci biir safara jahannama di la mbugal te deewagoo. Ne kilifa gi xool waa ji ba yàgg nekk: yow may ma, xanaa xamuloo sama sëriñ diw moo ma garanti ba nee na ma sax Yàlla sunu borom dootu la bindal bàkkaar. Nit Yàlla bi tontu kilifa gi nekk: moonte de la la sa sëriñ waxoon dëgg la, dëgg ju wér la, Yàlla mayoon na la daraja jooju, waaye dangaa jël daraja jooju di ko ndamoo, di ko bàkkoo, di ko doxe ak di ko wanewu. Nee na ca Yàlla may ga di seey di seey di seey ba jeex na takk, dara desatu fa. Mu ne ko tuubal dellu ci sa borom, jamono jii ñu ngi la jëng ci biir jaxanama di la mbugal, te boo deewee rek dem fa, boo tuubul nag musiba dal na la. Ma waaye nag Yàlla dogal waa ji gëmu ko, gëmu ko. Ay fan lañ ca teg rek ñu tàgge kilifa googu. Kon nauzu billahi min suu'il xaatima, yal na Yàlla musal ci mujj gu ñaaw. Waaw, loolu la nga fay jàng it moom moo di bàkku, rëy rëylu, bàkku ak naw sa bopp ci sa tolluwaay, loolu musiba la, yal na si Yàlla musal. Ñetteel bi tomb muy ànd maam ràmbaaj, kii jële fii yóbbu fële, jële fële yóbbu fii. Kooku lan mooy mbiram? Waxkat bi nee na anna maama asarra mina saahir fa innahu yaamalu fi yawmin maa lam yaamalu asaahiru fi sahri. Mu ne gis nga ràmbaajkat moo gën a sax doy waar njibarkat. Mu ne ndaxte kiy doxe ràmbaaj mën naa xëy benn bis yàq loo xamee ne bu njabarkat toogoon weer du ko yàq, bu njabarkat toogoon weer du ko yàq. Ndax dina yàq ay diggante, dina tas ab mboq, dina tas, mën na tas sax ba tas loo xamee ne kenn xalaatul woon ne loolu dina tas. Te lépp nag làmmiñ bu ndaw bii rek moo koy def. Moo tax Abu Zarri al-Ghifari saxaaba bu baax la woon, bi mu toogee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy waxtaan ba yàgg, Yonent bi naan ko moytul nangam, moytul nangam, moytul nangam, moytul nangam, ba yàgg sax Aba Zarri nekk: waaw yow Yonent bi, ñun yi ñuy wax ci suñuy làmmiñ sax jàppee ko ab kaf nii, ndax Yàlla dinañu ci topp dara? Sang bi alayhi salaam nekk: sakkilat ka ummuka yaa Aba Zar, sa ndey ñàkk na la, waxin la. Mu nekk hal yu kabbu annaasu fi naari jahannama ala wujuhim illa ala xasaayidi alsinatihim. Mu ne xanaa xamuloon ay nit a ngi ci biir safara jahannama, Yàlla di leen njoñ, di leen dippaka dippërndi, te la leen fa yóbbee mooy wax ju ñaaw. Nga gis yenn saa yi ab jàmburu Yàlla bu set wécc, waaye kañaan ak fiiraange soxor tax na nga nàmm sa làmmiñ ba mu ñaw, topp ci ginnaaw, daram du rafet, daram it du baax, mu jar la lu ne, fu ne ak ci lu ne. Waaw, kooku moom yow da nga tardé. Ay yaxsuduuna naas ala ma ataahumullahu min fadlihi faqad aatayna ala Ibrahima mulkan azima. Yàlla nee na ndax da ngeen di iñaane nit ñi la ma leen jox ci ay xeeti teraanga? Waaye mu ne xool leen waa kër Ibrahima. Nee na Ibrahima dama kaa def muy yonent, Def doomam Ismaayila muy yonent, def doomam Ishaq muy yonent. Nee na sax ay sëtam ña jaare foofu noonu, nee na yonente yi ñëwaat ci ginnaaw yëpp ci ñoom laa leen jaarale. Mu ne boo leen mu ne dindi xéewalu Yàlla ci jaamam, mu ne dindi leen xéewal googu, jox naa leen ak yonent ba pare, wa aataynaahum mulkan aziman, ma jël ak nguur tamit dolli ci. Waaye Yàlla tontuwaat ci suuratu Zuxruf, mu ne ahum yaxsimuuna rahmata rabbik am nahnu xasamnaa baynahum maisatahum fil xayaati dunya wa rafanaa baadahum fawqa baadin darajatin li yattaxisa baaduhum baadan suxriyan, waaye nag wa rahmatu rabbika xayru mimmaa yajmaun. Yàlla nee na subhaanahu wa taala, nee na ñun ñoo séddale àddina, ñun ñoo séddale àddina, kenn ku ci ne la nga war a am, Yàlla nee na sédd naa la ko, te boobu ma la koy sédd, nee na su boobu yow ñëwagoo. Gis nga nit ki bis ba nga juddoo Daawuda, laax yiñ la war a toggal bisum juddu ba moo jiitu sag ñëw. Cin yéen ko fi yéen koy toggee moo la fi jiitu, ña koy togg ñoo la fi jiitu, mattama moo la fa jiitu, soow ma moo la fa jiitu, lépp xar ma ñuy rey lépp moo la fa jiitu. Waaye ni nga gëmee yow ne lii moo la fi jiitu te lii yow rek la toogoon di xaar ba nga ñëw ñu defal la ko ca na mu waree, waaye ni mu valable ci yow nu la valable ci keneen, nga xamee ne lu mu am rek teraangam la, sunu borom moo ko sédd. Waaye bu nit ñëpp gëmee woon nii rek mu yomb. Waaye Yàlla nee na moonte de li ngeen di xëccoo yépp nag, wa rahmatu rabbika xayru mimmaa yajmaun, jéem a sàkku yërmande bi Yàlla ngir texe bu ëllëgee moo gën yi ngeen di xëccoo ngir dajale ko poñexte àddina kese. Zuyina linaasi hubbu sahawaati mina nisaai wal baniin wal xanaatiri muxantara mina zahabi wal fidda wal xayli musawama wal an'aami wal xarsi. Yàlla nee na zaalika mataawu xayaati dunya wallaahu indahu xusnu maab. Ñetteel bi point muy lu doy waar, Nabi sallallahu alayhi wasallam nee na man uxtiba indahu axuuhu fastataa nusratuhu fa nasaruhu nasarahu llahu fi dunya wa axira wa man lam yansuruhu azalahu llahu fi dunya wa axira. Nee na képp koo xamee ne ci jotaay ba nga toog jëw nañu fa sa mbokkam jullit, nee na boo ko munee dimbali dimbali ko, boo ko munee dimbali ci setalal ka deram, mu ne def ko. Mu ne boo ko defee de sunu borom moom dina la dimbali àddina, dimbali la alaaxira, yow mi ko dimbali. Waaye nag mu ne boo ca mënee dara te defoo ko ca, mu ne yow Yàlla dina la toroxal àddina, toroxal la alaaxira. Am na ñoo xamee ne du ñu wax, waaye yàqamte nañu ku ne diw nangam bu ñu njàmbaas ci li ñu bëgg a njàmbaas yépp nag jaarale ko ci biir. Gis nga yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, ba mu ñëwee ca tuuru Sinaa di déeyoog sunu borom, Yàlla ubbil ko kiiraay mu jàkkaarloo arasu sunu borom ba subhaanahu wa taala. Moussa nee na gis naa fa benn waajoo xamee ne mu nga ca kaw aras. Nee na na mu jegee Yàlla ak fi ko Yàlla teg, nee na Moussa ci boppam sax dafa mujjee yéemu ci darajey waajooju ni mu toll ci boroomam. Nee na ci la laaj Yàlla ne ko waaw Yàlla kii moom kawe na de, waaye xanaa dooma wax waa ji lan la nekkee ba tax mu am taxawaay bii ci kanamu Yàlla. Yàlla nekk waa ji de ci ñetti mbir dong la sax ba tax mu am taxawaay bii. Ñetti mbir yooyu nag ma ne la Yàlla li mu ca julli, li mu ca koor, li mu ca azaka, li mu ca yeneen yeneen ak yeneen ci xeetu jaamu yi ak la muy baax baax. Waaye waa ji ndekete ñett rek ay secret. Ba ca njëkk mooy kaana laa yaxsudu naasu ala ma aataahumullahu min fadlihi. Waa ji xolam laaboon na laab goo xamee ne lu Yàlla jox ab jaamam ci teraanga rek yéene na ko ko. Ñaareel bi walaa yu aqu waalidayhi, daawul tamit di fitnal ñaari waajuram. Ñetteel bi moo di walaa yamsi bi namima, daawul dox tamit di ràmbaaje ay nit.
Dafa téye woon njàmburam ci lépp. Kon ñetti taxawaay yooyu dong moo nekkoon ci jaam boobu yi ko may mu am daraja joo xamee ne ab yonentab Yàlla taxaw na ñeek ci kanamu sunu borom ci may gi ko Yàlla may. Léegi nag ñu ñëw ci daaneel. May wax ne yii yëpp nag dafa nekk ay mbir yoo xamee ne buñ ci buggee mucc dañuy dellusiwaat ci xutbay Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko naka la ñuy def. Bàyyi laay alayhi salaam nee na maa ngi leen di dénku ci ngeen bëggante. Mu ne ndax waa àjjana dañoo bëggante. Mu ne bu leen def nooneel ak ab mbañeel seeni diggante. Mu ne ndax yéen ñëpp ay mbokk ngeen. Waaye Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxee ngir boole nit ñëpp ci benn buum, muy buum ak siraatal mustaqim, ba pare nag def bëggante seen biir ba kenn dootul xeeb kenn, kenn dootul suufeel kenn, kenn dootul beddi kenn. Sang bi alayhi salaam dañoo boole ñun ñëpp ci benn sant muy laay. Waaye laay boobu nag du laay Muxtaar yi rek, laay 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 gu dul jeex, waaye nag lu ñuy dund lay nekk ba kenn ku ci nekk su ma la joxee loxo nee la laay nga ne ma laay, jàppal ne yow mii kat ab jaamab Yàlla nga, kii tamit jaamab Yàlla la. Maasoo nekk benn ànd ci Yàlla moo leen war a yéen ñaar. Waaye nekkul baat ba kese moo tax Seydina Limaamu alayhi salaam tëral ko, waaye dundin la, doxalin la. Te gis nga loolu noonu Seydina Limaamu alayhi salaam daal di teg, loolu moo doon cosaanu mbindeef yi. Boo demee ci Alxuraan ci sootu Baqara, Yàlla da koy wax, daf ne kaana naasu ummatan waahida fa baasa llahu nabiina mubassirina wa munzirin wa anzala maahumul kitaaba bil xaq. Yàlla nee na nit ñi ca cosaan ba, maanaam ba fi aadama di nekk moo ki njabootam, nit ñëpp nee na benn benn kuréel la ñu woon, benn xeet la ñu woon. Waaye bu ñu demee jamono yi dem di dem di dem nag ba ñu commencé léegi gëm-gëm aqiida bi, maanaam pas-pas bi tàmbalee di soppeeku nag, ci la Yàlla nag ñëw di yónni ay yonent ngir ñu joyantiwaat nit ñi, teg leen ci pas-pas bi nga xamee ne mooy pas-pasu dëgg. Yonent yëpp joyantiwaat nit ñi, orienté leen ba tegaat leen ci yoonu dëgg rek moo leen fi indi. Waaye Yàlla nee na cosaan bi ñoom ñëpp ñoo ko bokkoon, xeet yëpp benn la woon, benn boobu nag ci Yàlla la doon dox. Nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam démb ba mu gàddaayee Màkk ñëw fi nga xamee ne moo di Madina, dafa def liggéey boobu, da ko fa junj. Mooy maanaam dafa fexe ba mu ak Aws ak Xasraj ak muhajirin ak ansaar yi nga xamee ne ñoom daawuñu, Aws ak Xasraj yi nga xamee daawuñu laale seen diggante, mu fexe ba jubaale leen. Yemul ci jubaale leen, mu jël muhajirun ak waa ansaar yi fexe ba mbokkale leen, diw kii mooy sa mbokk, diw kii mooy sa mbokk, diw kële mooy sa mbokk, ba ñoom ñëpp ànd ci mbokkoo googu nekk benn. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko yemale woon ci Madina rek. Waaye bi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam ñëwee nag, Yàlla jox ko baat bi nga xamee ne mooy laa ilaaha illallaah, ba pare nag jox ko sant wi nga xamee ne mooy di santu laay nag. Boo boobaa mu bokk ci yi nga xamee ne Limaamul Mahdi yi da koy taxawal ci kaw suuf, muy kenn maasoo goo xamee ne bu ci ñëpp bokkee di ko doxee di ko waxee, kenn dootul xeeb kenn, kenn dootul rëy rëylu ci kaw kenn, kenn dootul màgg màggalu ci kaw kenn. Waaye nag ñu ñëw ci li nga xamee ne foofu la ñu koy jeexale. Kan mooy dëgg-dëgg jullit? Kan mooy dëgg-dëgg jullit? Sunu borom nee na bismillaahi rahmaani rahim, yasalunaka anil anfaal xulil anfaalu lillahi wa rasulihi fattaqullaha waslihu zaata baynikum wa atiu llaha wa rasuluhu in kuntum muminin. Mu ne innamal muminuuna allazina iza zukira llahu wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Allazina yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa rizqun karim. Yàlla nee na dinañu la laaj ci li nga xamee dañ koy màng ci wàllu xare.
Kan mooy borom? Yàlla nee na yonent bi alayhi salaam, saa yu ñu ko laajee rek, neel Yàllaa ko moom ak ab yonentam. Mu ne kon yéen jullit ñi, ragal leen Yàlla te ngeen defar seeni diggante. Ragal leen Yàlla te ngeen defar seeni diggante. Mu ne te ngeen topp Yàlla ak ab yonentam ndéem gëm ngeen ko. Yàlla nee na nag kaay leen ma wax leen ñi nga xamee ne ñoo ma gëm dëgg te nangul ma, mooy ñi nga xamee ne iza zukirallah wajilat xulubuhum, saa yu ñu ne Yàlla nee na, seeni xol day daal di tooy, dañuy firi seeni nopp di déglu kàddu Yàlla ga subhaanahu wa taala. Wa iza tuliyat alayhim ayatu zaadatu imaanan, bu ñu leen ne lii la Yàlla wax ci téeram bi, mu ne seen ngëm day daal di dolleeku, parce que dañuy pare ci jëfe ko. Saxaaba yi daan nañu wax ñu ne saa yu ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee benn aaya, balaa ñuy tala jàngaat beneen aaya, faw ñu mokkal aaya ba pare jëfe ko ba noppi soog a jàll ci beneen. Mu ne ko kon nag Yàlla nee na jullit ñi mooy ñi nga xamee ne bu ñu tuddee Yàlla seen xol tooy, bu ñu leen jàngalee aaya sunu borom yi, nee na seen ngëm yokk, ba pare nag Yàlla rek la ñu jël def ko muy seen wéeruwaay. Yàlla nee na yamuñu ci nag, dañuy taxawal julli, di joxe azaka. Yàlla nag nee na ñooñu ñooy dëgg-dëgg jullit, ñooy dëgg-dëgg jullit. Mu ne am nañu ay daraja yu kawe fa Yàlla, te am nañu wërsëg wu tedd ci seen kanamu borom. Waaye kon jullit ñi tamit ba tey ci biir saar bi Yàlla naan wa taqu fitnatan laa tusiibanna lazina zalamu minkum xaas, ragal leen fitna ndax du yem ci ñi nga xamee ne ñoom ñooy woy tooñ yi ñoom kese. Kon li nga xamee ne moom mooy feebaru mbañeel ak kañaan ak yooyu noonu day daal di indi li nga xamee ne moo di fitna, te fitna googu nag musiba la goo xamee ne bis bu jugee ci biir way gëm yi du jeex. Kon Yàlla nee na bu leen xëccoo seeni diggante, boo leen xëccoowee nee na seen doole day daal di dem, ba pare nag seen ngeen daal di tasaaroo yonjox, dootul amati benn doole, te ku leen song ku nekk mën leen. Kon yaakaar naa ne foofu la ñuy tënk, di ñaan sunu borom mu may ñu dégg ak topp, di ñaan sunu borom it mu dimbali ñu ci topp ak yonentam bi Seydina Limaamu alayhi salaam, ba nga xamee ne dinañu nekk dëgg-dëgg jullit, waaye dinañu nekk dëgg-dëgg laayeen, waaye dinañu nekk ñoo xamee ne kenn ku ci ne di nga nangul sa moroom li nga xamee ne moo di cëram, ba kenn ku ci nekk it la nga am muy ci waar wi nga war ko bay, nga bay ko ci na mu gën a sell, ci na mu gën a tedd, ca na mu gën a dale. Kon Yàlla Yàlla may dégg topp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Laa hawla wala hawta illa billah alil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al amari bil hadli wal ixsaan wasalaatu wasalaamu ala sayyidil awwalina wa imaamal axirina. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk diine ji, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, e di dolli di bég ci teew bu ñu fi teewaat tey. Di nuyu almuxadam Ababacar Lay Baas, di nuyu Sëriñ Ama, e di nuyu mbokk taalibe yëpp. Foog naa ne comme daanaka waxtu bi li ci des bareetul, xam naa dañuy jéem a barkeelu tuuti rek ci li nga xam ne mooy tomb bu ñu ubbi woon, fas yéene gën ko yaatal ci bésu tey bi. Kon foog naa ne tomb boobu liñ ci jàppoon, maanaam muy ruu, feebaru ruu ak ay saafaraam, comme nu ko Sëriñ Mbay waxee nag ak oustaz Ama, dafa nekk tomb bu yaatu.
Daanaka damay naan ne tomb bu ëmb yeneen tomb yëpp la. Lu waral ma ne tomb bu ëmb yeneen tomb yi la, mooy dafa am benn laaj bu nga xam ne dam ko doon faral di laaj, maanaam lan mooy njëriñu dund? Ndax foog naa ne dañ nekk ci àddina pour dund, waaye lan mooy njëriñu dund? Foog naa ne laaj boobu nag, comme nu ko Sëriñ Mbay waxee, barewaat na lu nit di laaj boppam, bu gëstoo tuuti dina am tontu bi ci moom. Waaye dafay fekk ne laaj boobu na doon laaj gu sell, ndax nee nañ boo laajee laaj gu sell di nga am tontu gu sell. Waaye nag boo laajee laaj bu nga xam ne daanaka doy na waar, dina jafe nga am tontu bi. Kon ci loolu ñu gis ne njëriñu dund du leneen lu dul jaamu Yàlla, ndax Yàlla dafa indi nit ak jinne lu dul mu jaamu ko. Kon bokk sa njëriñu dund mënul nekk leneen lu dul jaamu sa borom. Kon ñu gis ne ci jaamu Yàlla boobu ngay jaamu Yàlla sa borom, dafa am foo koy mën a jaaree, te fi nga koy jaaree mi ngi tàmbalee ci ruu bi. Loolooy waral bu ruu bi feebaree, jaamu Yàlla boobu day jafe lool. Te bu jaamu Yàlla bi taxawul, boobaa dañuy gis ne dund bi du teey, dund bi du dal. Mooy li nga doon wax sànq ci wàllu société yi ñuy gis ñu am ay jafe-jafe ci mën a dal jëm kanam. Ndax tey damay ne dafa am li nga xam ne moom la doomu aadama gën a tiit ci dundam. Boo koy faral di laaj lan la doomu aadama gën a tiit, ñu bari dañ leen ne feebar, ñii ne la dee. Waaye damay ne doomu aadama li ko gën a fitnaal mooy ñàkk, muy jàngoro bu doy doy waaru. Lu tax ñàkk yéeme mooy ñàkk boobu dina tàggaloog sago nit ki, ba nga xam ne nit ki dina def lu nga xam ne ràññeewu ko sax. Li am lënt lënt nekk ci doxalini nit mooy nit dafa nekk lu yéeme. Dañuy jël misaal ci ki nga xam ne dafa doon ab caay-caay, am li nga xam ne moom mooy pistoleem, juum na daal ba rey nit. Rey nit mu nekk lu rëy. Mais ki rey nit, nee nañ bu reyee nit, li muy yëg ci moom fitna bu kawe la. Waaye ñu ne li gën a yéeme mooy bu foowaatee ba reyaat keneen, fitna googu dootul ne ci moom, dafay ànd ak dal. Li ma bëgg a wane foofu mooy nit dina def lu bon, su koy soog a def mu nekk lu rëy ci moom, mais bu ko répété waatee rek, bon bon boobu day nekk commencé nekk lu oyof ci moom. Bu ñu demee tuuti day nekk lu mu miin. Loolu nekk mooy indi fitna ci société bi. Mooy dinaa def lu bon benn yoon mu diis ci man, mais su ma ko defee ñaari yoon, ñetti yoon rek, après dootul diis ci man. Waaye nag day nekk lu doy waaru ci société bi. Moo tax li ngay wax sànq, ñu gis ne société bi dafay am ñaari xeetu nit. Dafa am ñu nga xam ne dañuy xiirtal seen bopp ci lu baax, ci lu gën, waaye am na ñoo xam ne dañuy xiirtal seen bopp ci lu bon, ci lu yées. Waaye li doy waaru mooy ñaari nit ñoo ñëpp, ku nekk dafa foog ne ci li mu ne moo gën. Donc nit dina def lu bon ba jàpp ne li muy def nii lu gën la, waaye nag boobu ñàkk xam la. Kon li may wax mooy dañuy delluwaat tuuti ci ruu googu feebar, xam jàngoro bi nu muy jaaree ba ñëw nekk jeexantal ci jëf. Ndax waxtaan wax naa ko ci suñu jotaay bu jiitu bi, dama ne nit ki ñett yi ñoo ko tënk: xolam, xelam ak jëmmam. Ñu gis ne nag jàngoro bi bu tàmbalee ci xol bi, ci xel bi lay jëm. Lu doy waaru mooy bu ñëwee ci xel bi, nit ki day commencer di xalaat Lu bon. Mais xalaat lu bon mooy indi ngay wax lu bon. Wax lu bon mooy indi ngay jëf lu bon. Jëf lu bon mooy indi nga am jikko ju bon. Kon oustaz Ama wax na ko sànq, bu ñu néewal wax, waaye nag bu ñu néewal xalaat. Ndax tey jafe na nga ne nit ki yow lii ngay xalaat. Daanaka ku nekk rek yaa xam li ngay xalaat. Kon nit ki war na di tàggat boppam, di yar boppam ci xalaat gu sell. Ndax xalaat gu sell googu dina la dimbale ngay wax wax gu sell. Waaye wax ju sell dina la dimbale ngay jëf jëf ju sell. Et jëf ju sell boobu nag bu saxee ci yow, di nga mën a am ay jikko yu sell. Te boobaa di nga bokk ci ñi nga xam ne dinañ liggéey pour société bi mën a jëm ci lu baax. Ndax sang bi da koy wax, Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam, nee na gën di yóbbal bu jaam bi mën a jëre ci suuf dem ci boromam, ragal la ak yaakaar. Ñu gis ne ñaari mbir: ragal borom ci lépp lu mu tere, waaye yaakaar borom bi tamit ci lépp lu mu digle. Kon ñu gis ne ñaari nit yooyu ñoo ne ci société bi, ñu nga xam ne dañuy dem ci lu bon, ñooñu ragaluñu borom bi, ak ñi nga xam ne dañuy dem ci lu baax, ñi nga xam ne ñoom am nañ yaakaar ci lu baax. Kon li ngay wax nag mooy liy dimbale nit ki pour mu mën a dem ci lu baax, fokk muy nekk nga xam ne dafa dal, waaye itam fokk mu nekk nga xam ne dafa am ay mbébét. Ndax li ñuy wax ràññee boobu, prise de conscience boobu, xam ne man tey am naa jàngoro yu ruu ba war a jël jóg def yitte, liggéey, tàggat sama bopp, yar sama bopp ci lu baax pour mën a dem ci li nga xam ne mooy lu baax, day fekk mbébét da koy lal. Ndax nit ki bu jógee ne bëgg naa lu baax, ñu ne ko li bëgg a baax nii nga bëgg a, fokk nga baax. Mu ne naka lañuy baaxee? Ñu ne ko ah, boo jaaree fii ak fii ak fii di nga mën a dem ci baax. Kon ñu gis ne ci saafara bi li nga xam ne mooy mbébét daf ci am solo. Ndax toujours li ñuy jël misaal mooy nit dina ñëw ci bërëb di liggéey, ku koy liggéeyloo ne ko boo defee lii ak lii ak lii, bu weer dee dinaa la mën a fay. Kon nit ki di tënku ci li ko kooku wax pour mën a jot ci li nga xam ne moom la bëgg. Waaye rawatina ki nga xam ne nag mooy borom bi indi ay digle ak ay tere. Waaye nag comme li ñuy wax, nit moom day fàtte, nit day bàyyi lu bare. Kon tey ci tënk bu gàtt rek, li ñu xalaat mooy nit ki war na mën a xam lan moo koy jural jikko ju baax, waaye tamit war na mën a moytu li koy jural jikko ju bon. Kon tey lépp li nga xam ne nit mën na ko mbébét, damay ne Yàlla mun na la dimbale nga jot ci. Waaye am na mbébét bi nga xam ne ba keroog nit ki di sàngoo suuf du ko mës a jot, muy wàllu boppam, wàllu jikkoom. Ndax tey noo baax baax, jikko ju baax boo mën a yor rek, am na beneen jikko bu nga xam ne boo ko ci tegee da nga gën a baax. Kon dañuy ne nit bu mbébétee di ut dara, bés bu ko jotee, li am solo du li mu jot, waaye nit ku mu doon moo am solo. Parce que booy mbébét pour jot dara, faw nga nangu bàyyi lu bari ci yow, foog nga nangu soppi lu bari ci yow pour mën a jot loolu. Kon ñu gis ne ruu boobu bu feebaree dina indil ay jafe-jafe nit ki. Comme lu wax léeg-léeg nag, nit ki dina jàpp ne ci lu baax la nekk, fekk ne ci lu bon la nekk. Kon mu doon li nga xam ne day gàllankoor jaamu Yàlla bi, waaye aussi day gàllankoor yeneen nit yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne ci àddina bi.
Kon foog naa ne ci wax jooju nañuy tënkee rek, bañ a guddal, di wax nag ne buntu ruu boobu dafa nekk buntu bu yaatu. Li nga xam ne moom nañ ci tëjee di ko ñaan mooy ñu ñëwaat ci tomb bu nga xam ne daanaka mooy tomb bu ñu xuus tey tuuti, maanaam lan mooy wareefu jullit bi tey ci dund bu ñu toll jamono ji, maanaam société bi tey. Ndax nekk jullit lenn la, waaye nit ki dafa doon nit ba pare soog a nekk jullit. Kon tey jullit boobu lan moo ko wutaleeg yeneen nit yi, waaye tamit lan la war a indi ci société bi pour mu doon société bu nga xam dafay am mujj ju rafet. Ndax foog naa ne li nga xam ne moom la Baay Laay indi ci jàngale ci njëlbeen ba fu mu jeexee, lépp dafa ñëw tënkuwaat ci liggéeyu ruu boobu. Moo waral ñu ne jihaadu nafs. Jihaadu nafs nag damay ne suñ koy waxtaanee ci ñaari mbir nañ koy gisee, mooy maanaam fexe ba tënk li bon li ne ci yow, ndax nit ku ne am na lu bon ci yow, am na lu baax ci yow. Kon jihaad boobu mooy nga fexe ba tënk li bon ci yow, waaye nga fexe ba biral li baax ci yow. Kon liggéey boobu nekk dafa nekk liggéey bu nga xam ne sa dund yépp da nga ciy ne, ndax du nekk lu nga xam ne dañuy ne yemm na, déedéet. Bés bu nit ki jàppee ne moom tey yemm na, mënatul dellu ci lu bon rek, boobu nax na boppam. Moo tax mu nekk liggéey bu jafe, ndax dafa nekk liggéey boo xam ne bés bu ne da nga ci ne, bés bu ne da nga ciy liggéey pour mën ci sax. Waaye bés boo bàyyee liggéey jihaad boobu ci sa bopp, daanaka mun nga sànq wàcc lu bon, mun nga demaat ci lu yées. Kooku nee nañ même wàccul borom xam-xam yu gën a mag, même wàccul ulema yu gën a mag, ndax nit la Yàlla bindee mu am lu baax ak lu bon ci moom. Kon liggéey boobu saa su ne war na nekk li sax ci moom. Kon foog naa ne foofu nañuy yemale suñu kàddu yi tey. Comme sëriñ bi dafa ne woon dafa am ay auditeurs yu war a mën a dolli tamit, ñuy sant Yàlla di ñaan borom bi mu defal ñu dégg ak topp, te lépp lu ñuy wax tamit Yàlla defal ñu ndimbal ñu jiitu si ba mu doon ay jeexantal ci ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tabaarakallaahu, mu mel ne foofu soxna Ndey Jaañ bu benn barak duggee woon am na solo ci noonu ko sang bi di faral di waxee ci niteeg Seydina Isaa Ruuhullaahi alayhi salaatu wassalaam. Dafa am solo ci ñu koy dégtal jullit ñi, di ko dégtal jaam Yàlla yi, ñu xam ne moom dafa rafetaloon jëflanteem ak nit ñi. Ba léeg-léeg nga dégg sax ñi nga xam ni du ñu taalibe ci kër gi, waaye jëflante woon ak Seydina Isaa jëflante gu rafet goo xamante ne nii dafa am jeexit ci ñoom. Nga gis ñoo xam ni dafa leen yar. Am na góor gu nekk Barñi, di fa imaam, di fa kilifa gu mag, donte du taalibe ci kër gi, waaye nee na Seydina Isaa Ruuhullaahi ko yar. Foog naa ni dimanche bi weesu góor gu tedd googoo nga woon gorom, di fa profito di nuyuwaale waa gorom yëpp, sunu mbokk yu tedd yooyu fa tabarakallahu, Sëriñ Ibrahima Mbeng, El Hadj Ibrahima Mbeng, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar fa tabarakallahu, di ziyaar Sëriñ Biram Seck, di ziyaar Seybo Samoura fa tabarakallahu, di ziyaar Oustaz Seynou Laay, di ziyaar fa tabarakallahu Anjaay Mbeng. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Góor gi wax ne Seydina Isaa ko yar, waaye jëfinam ak doxalinam lépp doxalinu yonent la, di ko seede seede bu am solo. Nga gisit doxalinam it ak taalibe yi, yëg gu mu amoon ci ñoom, jëflanteeg rafet gu mu amoon ci ñoom, waaye it nga gisit ak njaboot gi nga xam ni moom la ko Yàlla dénkoon. Chérif Ousseynou daan na wax ni Seydina Isaa da daan lijjanti ba lijjanti sóor gi, waxtu yi ñuy yàq, waxtu yi ñuy togg, jéye yi ni ñuy organiser woo. Nga gis ne kon fa tabarakallahu loolu Seydina Laay di wax ci ñuy faral di waxtaane niteeg Seydina Isaa Ruuhullaahi dafa am solo. Waaye nag dañuy waxtaane kéemaan yi rek, te kéemaan yi du ñëpp ci mën a jote. Bu ko defee nite googu ñu koy waxtaane ngir ñu mën cee roy, da ngay dégg ñu ne la góor gi Fajur Géy wëllëre Seydina Isaa la woon, ba dem ba tudde Seydina Isaa Ruuhullaahi doom. Seydina Isaa daan jóg sol dàllam di ko seeti, diggante nit ak nit, diggante xarit ak xarit fa tabaarakallaahu. Nga xam ni kon moom mataloon na macha allahu dimension humaine yëpp yi nga xamante ni dañ koy nawe doomu aadama. Daan encouragé ñiy gëstu, di encouragé ñiy jàng, di jëflante ba jëflanteeg tubaab bi. Xam nga loolu dafay dikk ci li sëñ Daawda mujj wax ci responsabilité bi jullit bi am ci société am. Seydina Isaa daf daan bind député yi, di leen soññ ci nangam, di leen soññ ci nangam, di attirer seen attention ci nangam, ngir bu ñu demee assemblée mën a voter loi yooyu ngir askan wi mën a jariñu ci nangam ak ci nangam ak ci nangam. Tukki la mu fa gis ba mu fi ñëwee it mu ne gis naa dëkk sàngam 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 ñuy def nangam, waaw lu tax mënoo leen roy ñooñu ci mbaax googu nga xamante ni fa tabaarakallaahu ci loolu la ñu nekk. Kon soxna Ndey Jaañ fa tabaarakallaahu, xam naa ni wàllu technique bee tax ba sa intervention mujjul yegg, waaye incha allah waxtaan yi di ñëw dinañu la ñaan nga duggaat ngir mën a gën a faram-fàcce, ndax nettali ci làmmiñu borom la dàqee, ndax yaa ngi doon wax lu ama ama am solo fa tabaarakallaahu. Loolu rek dafay di ay thème émission. Waaw, ñu jël jëmm ju toll ne Seydina Isaa waxtaane ci ak niteem, loolu dafay di lu ama am solo. Ku yàgg déglu Seydina Laay Ibnu Seydina Abdullahi, foog naa di nga dégg muy faral di intervenir lool ci wàllu googu, di waxit ni Laayeen yi war a participer dans la vie active dans la société. Bu ko defee fa tabarakallahu, naka la ñu war a tabaxe àdduna, naka la ñu war a tabaxe seen dëkk, naka la ñu war a ñoŋale diine ji. Waaye bu ñu demee ba société boo xamante ne nii valeurs yi dafay doon contre valeur, kooku musiba la. Bi maanaa encouragé tuñu initiative. Ku am initiative bëgg a def lu baax rek, yet yi daal day jóg bëgg a dal sa kaw. Loolu dafay daal day doon musiba. Société boobu naka lay avancer? Danoo war képp ku am xalaat bu rafet ñu jàppale la ci xalaat bu rafet boobu nga am. Ni ko sëñ Moussa waxee ci ziyaaru ndingale bi weesu, mu ne man daal leen dong ma naqari mooy li tax ku jël yet rek sa mbokku pas-pas ngay seet moo ko dóor. Waa lu tax? Te bàyyi lay ne bëggante leen, soppante leen, dimbalante leen.
Waa bëggante leen, ndax ñooñ àdduna dañuy bëggante. Nga gis na tey réew mi, boo xoolee ñi nga xam ne ñëpp a ngi leen naw sax wala ci àdduna, ci wàllu koom-koom, ci wàllu organisation, da ngay dégg bu dee Sénégal ñu ne sunu mbokku libanais yi kat ñoom nangam sangam sangam. Bu dee ci wàllu àdduna nga ne yahuut yi, juif yi ñoo yore alal ji ci àdduna. Sénégal nga ne libanais yi yore alal ji. Waaw, ñoom seen système de solidarité moo tax, seen jàppalante gi ñuy jàppalante ci seen biir. Waaye yéen bu fekkee ni jàppalante woon, jàppalante wu leen lu dul di yor yat, ku ci nekk di ko dóor sa morom, waa naka ngeen di avancer, naka ngeen di demee? Bu ñu demee société boo xam ne bëgguñu ko baax, bëgguñu ko xam, bëgguñu ko avancer, waa société boobu naka lay jage? Alors que dañoo waroon protéger, promouvoir, encourager ñi xam, encourager ñi nga xamante ne am nañ ay potentialité. Loolu moom mooy jëmale société kanam. Waaye société boo xamante ne nii làmb golo la, du jëm fenn, du dem fenn. Te mbir mi kan nga ko def sa bopp, defoo ko kenn ku dul sa bopp. Kon fa tabarakallahu, nanu xoolaat jikko yi, nanu delluwaat ci njàngale yi, nanuy dégluwaat xutba yi Seydina Limaamu yi alayhi salaatu wassalaam, jéem a góor-góorlu, góor-góorlu ci tegu tënku ci ay digleem, bàyyi ay tereem. Ku ci nekk def effort ci sa bopp ci buddi jikko yu ñaaw yi nekk suñu jikko: rëy, iñaan, soxor, rambaaj. Yooyu amul solo. Te Seydina Limaamu nee na setu leen fii balaa ñu leen di fóot ëllëg. Setu gi mooy lan? Dindi jikko yu ñaaw yooyu nekk ci yow. Waaye ay rëy ak kiñaan ak soxor, rambaaj, boo ko deewaalee faw ñu xisaab la, faw ñu xisaab la ba nga set wecc balaa ngaa dugg àjjana, donte Yàlla namm na ci yow dugg àjjana. Ndax Seydina Limaamu ne na ngeen sangu fii, na ngeen fóotu fii, na ngeen setu fii. Lan la ci jublu? Jikko yu ñaaw yooyu. Nee na balaa ñu leen di fóot ëllëg, fóotu malaaka xottee ko xaj na ca. Kon fa tabarakallahu, ñu ngi feddali cant ak ngërëm ci ñi ñu àndal ci émission bi, di ci jiital sëñ Maxtaar, macha Allah, Maxtaaru Maxtaar, yal na Yàlla dolli xéewalam, dolli suturaam. Di sant sëriñ Ahmed Lahi, macha Allah, ci xam-xam bu leer bu sell bi. Di santit sëriñ Daouda Lay, macha Allah, ci xam-xam bu leer bu sell bi. Di sant auditeurs yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci émission bi. Di sant soxna Ndeye Diagne ci intervention am, ak it auditeurs yi nga xam ni bëggoon nañu dugg te jotuñoo dugg ndax problème mu technique. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye di leen jox incha Allahu rendez-vous àllarba bii di ñëw ci waxtu wi. Dinañu leen indilaat yeneen thème ci xutbay Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñi ngi ñaan sunu borom mi baax te amuk mbaax, yal na nu Yàlla baaxal, yal na Yàlla baaxal sunuy mbir, yal na Yàlla baaxal sunu njaboot, yal na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.